Déet, yow doo soxna.
Ah, dama lay laaj rek, bu dee président ko wax bébé kay.
Seen statut.
Non, bu dee président ku ko xool ne ko bébé, léegi bu ko soxnaam ne waa bébé yow, bu léegi lu ñu koy wax, dañ koy tëj. Loolu du dara, ñun démocratie lañ yor. Te ñoom Trump dañ leen di saaga, te ñoom liñ yor, li ñuy doxal, loolu la ñuy doxal.
Sa wàllu sécurité.
Dégg nga?
Cheikh Bara.
Jomaay, man du ma ko manquer de respect. La ma laa bëgg a wax dara. Man Sonko laa xam. Seetaan ko mu convaincre ma, ma bokk ci yëf yi. Ba ma ci bokkee, dem ba xamanteeg Jomaay, la ma séq ak Jomaay séquma ko ak Sonko. Jomaay gën a doon sama xarit ci Sonko.
Ah bon?
Wallaay.
Nu mu demee noonu?
Waaw, parce que Jomaay amoon jot, ma mën a toog ba heure bii ne ko foo ne, mu ne ma maa ngi fii, ma fekk ko fa. Nu toog lekk suñu gerte, toog di waxtaan ci politique. Dem naa këram, ñëw na sama kër, ànd nañ tukki, seq nañ lu bari ci àddina. Dégg nga, dem naa ba njege ñaaw kër baayam. Dégg nga, kon Jomaay man mooy sama xarit.
Xaritoo bi dafa def, mi ngi fi ba tey wala?
Non, xaritoo gi mënatu fee ne, parce que principe bi may xaritoo nit dafa nekkatul ci Jomaay. Principe bi tax ma jàpp doomu aadama, naw ko, di ko wallamti ko, di ko bëgg a jege, di ko bëgg a gis, dafa nekkatul ci Jomaay. Mbooleem jikko yi nga xam ne man dama koy tax may téye doomu aadama, gisatuma ko ci moom depuis mu faloo ak tey. Dégg nga, ñaareel bi ci des nag mooy man damaa am benn principe boo xam ne ci laa nekk te du ma ko wàcc.
Mooy ban?
Man ku jàpp Sonko ak koo mën a doon ak foo mën a ne, jàpp naa la. Kuy fontoo Sonko, baa nga koy jéem a diir mbagg, baa nga koy jéem a def morom, koo mën a doon, fa ma koy yëge banaa la. Yow Jomaay fontoo na Sonko, xam nga loolu.
Ah bon?
Ah oui, bu bëndee ab leetaram fii ci bëccëgu ndara kam naan damay te li Sonko wax démb teggi naa ko, samay wax laa fiy teg.
Da cee amul sañ-sañ.
Sañ-sañ kooku amu ci sañ-sañ. Jomaay warta am lenn lu muy bëgg lu Sonko bëggul, bu dees gor. Jomaay lu Sonko wax la war a wax, lu Sonko waxul waru koo wax, fu Sonko jëm la war a jëm, fu Sonko jëmul waru faa jëm. Bu dee as gor nag laa wax, bu dee dareeti gor mooy daw sunu yaram wii, kenn ku nekk ci ñun fa la Sonko la Sonko tegal defal ak lim daj ci yow ba def la lim la def, méritoowul nga yëg ne bëtu Sonko xonq na ci yow ci benn saa. Mais Jomaay daa yëg pouvoir, yëg succès, yaakaar ne pouvoir bi du jeex. Xam nga gone buñ ko jëndalee welo, sa doom ju ndaw bu bëgg welo dëgg, boo ko jëndalee welo day yaakaar ne sama doom ju ndaw ji dama ko jëndal welo fan yi, mu ne ma teeg maa bàyyi maag welo bi ñu tëdd ci lal bi, maanaam nga indil ma welo bi ci kaw sama lal bi ma ñu tëdd. Ma ne ko léegi loolu dalay gaañ boo nelawee. Welo bu bees ci gone gu ndaw day yaakaar ne fii la addina jeexee. Comprendre nga? Jomaay moo gone gu yor welo ñoo nuroo ci pouvoiram bi, dafa yaakaar ne lii mu yor ni pouvoir bi, maanaam addina jeex na, lii rek mooy dëgg. Yàlla sunu boroom mi bind Jomaay ba may ko pouvoir bi, Yàlla Jomaay wóolootu ko ci pouvoiram bi. Pour moom lu da koy téye nii, waaye jeex na, baax na. Bu demee 4 avril bii di ñëw 2027, su demee défilé def nii njàpp, benn 4 avril la ko dese mu dem. Yi fi jeex na ba noppi de, jeex na ba noppi, baye boo mu teel koo xam.
Balaa ñuy jeexal.
Te Addina dafiy des, ñu des fi. Baye boo mu def as gor su gore, nguur du dara. Ñite ak am jom ak am fulla mu ëpp loolu. Dégg nga? Bu ma ban Jomaay moom jotewu ma ak moom dara lu personnel. Keroog ba mu génnee kaso, maa ngi moom a ànd ci otoom. Tey jii rek gis naa Seneweb di ko génne. Maa nga yéeg ci kaw oto bi taxaw, mi ngi toog di tàllal loxo, maa ngi ci gannaawam toog. Ba nu wàcc këram, ma dugg keroog mari xon mii moo nu jox fataaya ak lekk, nu bokk lekk maag Jomaay ak Mara Ñas. Ma woo ko ba mu ñëw, ma xelal ko la ma koy xelal ci wàllu élection yeeg nu muy waxeek nu muy campagne yeeg nangam nangam, ne ko yow yaay président de la république, mi ngi may dégg, nii laa ko wax, ni ko mbir mi mokk na rumbux. Li ci des nag, sa làmmiñ wii moo ko mën a yàq. Saa boo téyee micro di wax, na nga yëg ne yow yaa mën a wax lu tax sénégalais yi wan ginnaaw yëf yi, waaye yow mu mbir mi moom liggéey nañ ko ba nooy na. Boobu bis boobu la génn kaso. Kon moom bu ñëwee taxaw naan Pastef faluma, xamul li xew. Ba ma ko waxee keroog, mu ne ma dalalal sa xel, noppi naa nag. Pourtant nii la ma ko waxee, ku noppi laa, mais xam naa li may wax, mën naa wax. Ma ne ko en tout cas daal fooy ubbee sa làmmiñ, na nga yëg ni mbir mi moom gaa ñi mokkal nañ terrain bi. Li ci des mooy yaa mën a wax ba juum, dimbali ñu ci loolu ak yeneen conseil yoo xam ne du ma ko génne ci mbedd, ndax sama nit la, par respect du ma ko wax.
Par respect.
Waaw, non, wax naa ko li ma xalaat lépp ci ni mu war a dérouler, ni mu war a def ba mbir mi jaar yoon. Fenn lañ dajawaat Mooy mitinu Thiès bi muy ñëw Thiès fajar koor googu. Ñoom Amadou Ba Thiès séen na ma, séen naa ko, mu ne ma nii nuyu ma, jeex na. Bis boobu laa ko gëj a gis, bis boobu laa ko gëj a dégg. Toog na ci pouvoir bi at nangami 2 at, gisuma ko, dégguma ko. Yaa ngi dégg, defaluma dara. Demal xool kan moo dàqoon a défendre Diomaye ci man. Lum mas a nekk, nekk naa ca, comme ni may défendre Sonko.
Mais tey position bi nga.
Waaw, non, bi mu xëyee nag di fontoo Ousmane Sonko moom, ci laa yem ak moom foofu. Mook batterie yu jeex laay wax. Ma xam nga batterie yu jeex boo ko defee ci sab rajo, yor rajo bi, da ngay fonkaale batterie yi. Waaye bu batterie yi jeexee da nga koy dindi, sànni ko nee mu dem poubelle. Waa déglu rek, nga jël batterie yu bees dugalaat. Jomaay batterie yu jeex laa ko yemaleel, dootuma ànd ak moom. Man ku fontoo Ousmane Sonko lu toll ne dee dee woowe, ma football la te dootuma ànd ak yow. Ndax Sonko kat danoo lebalul loolu. Sonko lebal luñu luñ koy foyee, lebal luñu luñ koy fontoo. Dafa tayle bakkanam ci lu wóor, maa ko fekke pavillon spécial principal, maa ko fekke de, da doon dee de. Waaw, ndax Sénégal tayle liggéeyam, fekke nga ko, fekke naa ko, ndax Sénégal tayle dignité am, ndax Sénégal tayle duma sax def nañ ko ci mbedd mi ba waddal mbaxanaam, ay baqtaam di génn, ay rangooñam di génn. Xeexal Sénégal ba say baqta génn sax, gisuguma politicien bu mu dal. Yàlla teg na ko Sonko ndax Sénégal. Tëj ko kaso, xas ak njabootam, teg ko lépp lu bon. Pourtant mënoon na ne lii lu metti lépp sama kaw la dal, kon bu falu jotee maay falu. Waaye bi falu jotee sabran jamilan la def, jël Jomaay fal ko fal bu rafet. Keroog bi ñu gañee, dama lay wax anecdote, ma ànd ak Mara Niass ñëw xuus mbooloo mi, fekk Sonko ca kaw mu teg palaatu beñem ak café.
Beñe dugub.
Beñe dugub.
Encore.
Toog ñu ndogu nii ba noppi mu teg ko. Solo kii maa ngi fa fekk Fadilou Kayta ak Basi ak Waly Diouf Bodiang mii keroog tey.
Wally sax bëgg naa balaa ngaa tëj, am na kàddu yu mu yëkkati.
Waaw, ma daa di dem yegg ba ca Sonko. Keroog bi mu génnee kaso, bis boobu laa ko jëkk a gis. Ma xool ko, sant sunu borom, sant sunu borom, sant sunu borom, sant sunu borom, doog koo nuyu. Nu toog, ma ne ko jógal sibile, ndax Amadou Baa ngi nakk nakkal. Mu ne ma noonu li gën, demal gis Jomaay nga wax ko mu sibile, wala nu bàyyi nii rek. Dégg ma ne ko ba man garaaw, Jomaay moom këram jotiwu ma fa. Ñu toog foofa waxtaan ci élection yi, waxtaan ci politique, daal di tàggatoo, daal di dem. Bi nu gañee élection yi, mënoon naa génn, nit ñi di daan topp ko naan Sonko Sonko. Bis booba la gëj a sibile, toog fi mu toog. Sonko keroog bi mu génnee kaso, daa nëbbu Jomaay ci biir oto, mel ne moo nekk ci oto bi ba ñëpp topp oto bi, mu dem làqatu ci. Keroog bi mu génnee kaso, duggul këram. Noonu la continuer ko wëlisam. Non, daa génne kaso, continuer dem campagne ba jox Jomaay réew mi, doog a dugg ci këram. Gisut yaayam, gisut baayam, gisut jabaram, gisut kenn. Jomaay bi mu génnee, lu mu gàtt gàtt dem na këram moom, maa ngi moom a bokk reer, mari xon defal ñu ñu reer. Mu xëppoo ndox, laal kii diwukaay yi, xëy suba doog a campagne yi.
Laal lan?
Maanaam defarwaat, xam nga kaso boo fa génne da ngay xaw a xoññoño, ah, sango pab kii sampoñe yeeg yooyu rek, defaraat sikkim bi, doog a dem campagne yi. Sonko nag moom laalul ci sampoñe yi, laalul ci dara, daa jël ci ko kekkaaral gi mu génne kaso ak grève de la faim moom ak jeexaayam, noonu la continuer dem topp àll bi. Koo koy Ousmane Sonko. Kon Sonko méritoowul Jomaay di ko yab, te bu ko yabee man de barki Sëñ Tuubaa ma xeex ak moom ba fa ma mën a yem. Président de la République la, am na doole, am na renseignement, am na lépp. Waaye billaay walaay, fii léeg mi ngi def nii muy def Sonko, maa ngi moom danañ janoo. Man bis bu nekk nit ñi da xam naa danañ ko naan ko waaw.
Bi photo bi kañ la woon?
Lii bi ñuy campagne la, nu ne campagne nañ ko.
Noo soloo ni?
Non, lii kab la woon. Yaakaar naa Xoree si caama ma ko abaloon, xaw ma imam kii, imam Ndiaye.
Da nga ko dëngal ni. Xuree si la war a gën a Ndax moom xam naa moom mooy style am.
defe naa. Waaw, Xuree si nag sama xarita moom tam, gaa ñaa ngi koy waxal loo xam ne bilaay nekkul ci moom.
Xuree si Caam.
Xuree si jaar na ma ak moom ci combat bii foo xam ne. Ah, man de duma ko waxal waay, jàmbar la de.
Xuree si.
Waaw. Dégg nga.
Xam nañ loolu ci moom.
Waaw.
Ci lañ ko xamal ci lu baax.
Waaw.
Mais Xuree si moom Bu jàllee Waly Diouf Bodiang, parce que fi mu ne nii li ñu dese ci waxtu Cheikh bi boo ma mayee rek, Da nga bëgg a daaneel ci Sonko.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy xaaral ma. Diomaye Faye jotewu ma ak moom dara ci àddina.
Mais sa wàllu sécurité, Cheikh Bara.
Waaw, dama ne waaw, dama ne Diomaye Faye waaw, léegi dama laa bëgg a wax Diomaye Faye jotewu ma ak moom dara ci àddina.
am na loo fi évoqué woon ci sa sécurité tam bëgg naa xam fan nga ci toll ci seen matuwaay. Non, mais kàddu yi nga koy yëkkati moom, wax dëgg fa Yàlla moom.
Bokkuñu Sequn xaalis, sequñu ndaw.
Musul teg ak yow xaalis.
Xaw ma ak moom problème.
Diomaye musul teg ak yow xaalis.
Musuñu seq xaalis, sequñu xaalis. Sonko mii may défendre, 100 000 francs la ma mas a may.
Cheikh Bara, yow miy dawal oto moins de 100 millions.
Ah, ba may xam Sonko laa ko doon dawal de. Tabax këru 100 millions, ba may xamagut Sonko laa ko amoon. Man Sëñ Tuubaa dama teral.
Député moo la may loolu, Cheikh Bara?
Ah déedéet.
Teraanga gi nga
Kañ laa nekk député? Man at la am di kon ma dee di. Man bi may nekk député, oto laa war.
Am na ñuy rumandaat sa vie fastueuse bi ngay mëne.
Waaw, loolu ba ma am ba ma ko Sëñ Tuubaa defee la yàgg.
Léeg-léeg nga wax gars yi dund noos gi nuy noos. Yaa ngi tudd ñoom mu njaay, mais gars yi nee nañ yow it bul fàtte sa bopp.
Man nag noosuma, man noosuma, man noosuma, man nag man nag fi nga may gis nii, noosuma.
Waaw.
Man wax dëgg Yàlla.
Teraanga gi loolu ko may, Cheikh Bara?
Maag sama donga yee maag sama donga yee.
Xanaa doo ma ne garabu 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 bi moo la may teraanga bi.
Sëñ Tuubaa, xam nga Sëñ Tuubaa ñi ko toppoon ñëpp da leen defal xéewal baddi baddi ngay am lu kenn xamul fu mu jóge. Loolu la ma Sëñ Tuubaa defal. Waaw, dañ ma baddil.
Du garabu garabu bi.
Sëñ Tuubaa la rek. Garabu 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 gi sax bu ci Sëñ Tuubaa rocc woon loxoom du dox.
Du député bi tamit.
Waaw, man Sëñ Tuubaa ma defaral lépp. Waaw, sama baay daal liggéeyal Sëñ Tuubaa, sama maam liggéeyal Sëñ Tuubaa, dara ja topp ma. Tëfi Bàmba jooju moo nu topp. Waaw.
Ok, léegi sa wàllu kaaraange, sécurité.
Waaw.
Fan nga ci toll tey ci seen matuwaay? Parce que jamono yële am na sortie gi nga defoon. Vraiment nit ñi
Sama kaara sama kaaraange daal, Yàlla ak Sëñ Bàmba laa ko bàyyee.
Ah, mais sortie ba nga defoon ak ni nga waxee, Cheikh Bara, nit ñi commencé nañ naan mais nu mu demee noonu.
ak Fawzeyni. Dara xanaa ñëw sama buntu kër ba ca bentali foto ko.
Nga ne?
Sama kër ga ca bentali.
Waaw.
Di ko foto.
Ku def loolu?
Xawma ko, waaye am boobu moom am naa numéro oto yi. Ñëw sama buntu kër ca jumaa ja, taxaw fa di ma xaar fajar, ma gis ko, ma wax ak askanu Sénégal, xamal leen li ma gis.
Mais mbaa def nga li la yoon may tamit?
Jëru ko. Mimi Touré kenn du ko Mimi Touré la te kenn du ko pelante ci réew mi.
Parce que tudd nga tudd nga ci Mimi
Mansour Faye bi mu ko pelantee.
Waaw.
Diffamation bu am match nul. Mosoo koo gis. Match nul, diffamation bu ñu daanut kenn, mas nga koo gis? Xam nga diffamation mooy li ma la waxal, même bu dee dëgg naqari na ma. Pourtant Mimi Touré bi mu wuyjee dañ ne non, match nul la.
Yëg nga ne ñu ngi lay waajalal plainte?
Man?
Waaw. Ma wax la ko.
Amul problème. Ah, amul problème.
Xam nga kan la?
Xaw ma ko sax.
Yëgoo ko?
Yëguma ko.
Alassane Ndoye.
Alsaan.
Waaw, dégg nga lim la waxal ci li nga ko waxal.
Alsaan na dem séddale ji xaalis bi. Bu ko sëfoor si pelente, ma jox leen preuve.
Mais Alassane bëgg na xam yow li nga ko waxal foo ko teg.
Alsaan, dama ne. Man pale ba lu fa Pale ba lu fa xew.
Ci alal koppar gi nga ko jox. Keroog bi muy dem kon yow ragaloo plainte gi Alassane annoncé?
Dama ne pale ba Ma ne la pale ba lu fa xew yëg naa ko. Na ko sëfoor si porté plainte, ma jox leen preuve yi. Moom dafa jël xaalis. Lu tax mu nekk grève nationale, moom muy nangoo dem moom dong tëjoog président? Lu tax ànd ak nawleem? Foofu la luus amee. Ba mu fa jógee ba léegi day daw làqatu, nekkul këram. Sëfoor si di ko wër mu daw.
Waaw, mais nee na daal mi ngi lay waajalal plainte.
Sa ma ne moom moomu la sëfoor si bëgg a plainte parce que da doon daw këram, sëfoor si di ko wër muy làqatu digg di fu ne mu dugg fa. Affaire bi moom na ko génne. Nekk fii nag naan damay plainte, loolu ay tappale la.
Ismaïla, waaw, lii kàdduk honorable député Cheikh Thioro Mbacké la, officiel. Nee na la wax ji jarul muy bari. Sonko sax bu bëggee ñu génneewaat sart bi duñu ko def. Kon nag ku yebu nga rafet ci rek tam tàppale yi bëri na. Xam naa defe naa moom la bëggoon wax trop. Waaw, donc noo jàngatee sa kàddu?
Waaw, li mooy wax day jeex. Moom sëñ Cheikh Thioro daa feranku laay wax ji.
Daa ferenku lay wax.
Waaw, xam nga bu nee Sonko sax. Bu nu waxee. Duñ la faale. Loolu kay mooy keneen kuy bëgg a wax noppi.
Ok. Ka ca topp.
Wax ji daa ferenku laay.
Waly Diouf Bodiang ma koy tudd sànq parce que kàddoom bëgg naa nga décrypter ko balaa ñuy jàll. Waly Diouf nee na: au regard du dispositif légal actuel, il n'y aura plus d'élection dans ce pays sans Ousmane Sonko.
Waaw.
Ceux qui veulent aller à l'aventure par crainte de la défaite sont libres. Nous avons tiré les leçons de 2024 et sommes prêts à tout et à tous les combats que le contexte démocratique imposera. Voilà, donc nee na daal Ismaïla dikkaat moom ñu tënk ko rek ci kàllaamay Kocc ngir ñi ñi seetaan.
Élection daal Élection dootu fi am.
Waaw.
Te Sonko bokku ci.
Waaw, décryptel ma li, waaw.
Waaw, te nee na li Li jotoon a am 2024, jànge nañ ci bu baax.
Ceux qui veulent aller à l'aventure.
Waaw, wasalaam. Wax na dëgg de. Élection fii dootu fi am te Sonko bokku ci. Voilà. Loolu mooy li wóor. 2029 gii nu jëm, Ousmane Sonko mooy sunu président, mooy président Sénégal, loolu leer na.
Diomaye Faye nag, bu ko neexee tey su ma waxee mu naan da koy weddi, waaye ba may taxaw ca Daarul Muxti ne billahi wallahi wa tallahi, su Jomaay nekkul président de la République premier tour, nañ ma woddu ma sëy. Ah, maa ko waxoon de.
Di ci nuyuwaale Serigne Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khady.
Waaw.
Ndax boo ne Daaru Muxti rek sama xel dem ci suma Papa jooju, suma sëriñ googu ak waa Daaru gépp.
Sëriñu projet ak waa Daaru yëpp. Maa taxawoon foofa wax ko. Loola ma waxoon. Ba ma ko waxee, Yàlla def na ko. Billahi wallahi wa tallahi, Jomaay du am deuxième mandat, day daanu.
Da nga koy waxaat.
Maa ko wax fii. Mimi Touré.
Waaw.
Dégg naa muy wax booye yu ko jege naan leen Cheikh Bara waxul dëgg, Jomaay ak Amadou Ba gisewul. Giñ naa ko ci borom Touba, bu fekkee Jomaay da laa wax loolu, waxul li am.
Gis na.
Amadou Ba ak Jomaay gisante nañ. Giñ naa ko ci Yàlla, giñ ko ci yonante ba, giñ ko ci sëñ Bamba, am na. Te Amadou Ba du ma weddi, ah, du ma weddi. Te Mimi Touré, yow Jomaay ci say tànk la nekk, man maa la ko wax.
Boo ma ko mayee pour jeexal, boo ma ko mayee pour jeexal, Macky Sall, barki Dembo Ndiaye, grand oral gi mu def ca Nations Unies, am ñu ko rafetlu, am ñi ci am.